Jërëjëf Yacine Pouye, jërë ngeen jëf Aliou Ba, jërë ngeen jëf internet yi ak auditeurs yi. Ñu ngi leen di kontaanee bu baax a baax a baax. RFM matin, Babacar Fall ba ci El Hadj Assane Gueye, kontaan nañu ci yéen bu baax di ànd ak auditeurs yi ba tey ci seen journal des faits divers xalaas ci biir RFM 94.0, 94.3. Passe partout, maa ngi lay kontaanee bu baax, sama waaj.
Sama waa ji, dama laa namoon nag de, baa xam nga loolu.
Yaa ngi am jàmm?
Sant bu baax a baax.
Bu ñu wàccee ci suuf, sa xol bi day gën a fiix.
Bàyyi li ngay wax waay.
Yii laay def ak yow.
Dañuy wàcc léegi-léegi.
Surprise.
Dañuy wàcc léegi.
Saako ceeb, diwlin, suukar, moom kay boo wàccee ca kër ga tey moom.
C'est vrai que léegi borom kër laa.
Nga dañ kaas naan ay weer yi nga xam ni ñooy mujj ci at bi tey te nga xam day jeexee mbrë.
Waaw.
Day metti, day bëri dépense, day metti.
Ñoom ok, ñoom nov.
Mbrë.
Ñoom de.
Mbrë.
Ok.
Xam nga day metti.
Kon da ngaa dajale weer yëpp yow.
Saako ceeb yu bari, diwlin geeg suukar seeg yëpp a ngi ci suuf. Yow jëlal rek yóbbul yaay seex yi.
Xaaral ma woo sama kii bi, nu ñu koy waxtee sax, sama taxi bagage bi. Bu ci xaj.
Noo def?
Kontaan ci yow.
Am jàmm.
Ziar naa la bu baax a baax, sama waa ji.
Maa ngi la koy delloo.
Ziar auditeurs yi ak internet, di nuyu ñëpp fépp fu ñuy déglu ci waxtu wi, ci réew mi, ca bitim réew. Ngeen ñaanal jàmm, di leen ziar bu baax a baax.
Te li des ci semaine gi yëpp nag, su may nuyoo waa Thiès laay nuyoo.
Benn dëkk ñaari.
Parce que xam nga vendredi ak samedi fa laay nekk. Passe partout wax naa ni vendredi ñu ngi Thiès ci set setal bu mag ci suba gi. Ngoon gi ñu joué match de football. Le samedi ñu def un don de sang, def week-end stade. Ngoon gi ñu def Abba Show. Yaakaar naa ni dañu naan Abba Show tour, waaye dañu waroon wax week-end à Thiès.
Ak social à Thiès.
Ak waa Thiès, bu ñu paree dem seeti hôpitaux yi ak li nga xam ni moom mooy orphelinat yi, xale yi la ñu fa am ñu bokk ak ñoom, parce que ñëpp mënuñu di reetaan di ñëw ci saal yi. Am na ñoo xam ne ñu ngi seen kër ak ci hôpitaux yi te dañoo war di reetaan. Donc waa Thiès nañ ñu xaar samedi 22, ñu ngi foofu samedi bi, ñu ngi foofu ci biir Thiès. Ma ci nuyu Ablaye Sow ak Baye, ñu ngi fay def liggéey bu am solo. Baye Gaye ak Ablaye Sow.
Mënoo fa jógee dem sama dëkk abaate du ma ànd ak yow.
Ah, loolu moom mënta ñàkk.
Mënta nekk sax.
Yaa ngi Yacine pour yëpp du ma leen fi bàyyi.
Non, Yacine bu demul garaaw, mais man Thiès sama Thiès la, sama fief la.
Acca.
Maa la fay jiitu yow.
Kontaan nañu ci partenaires yi nga xam ne ñoom la ñuy àndal Passepartout, mu bokk ci ñi nga xam ne ñoom ñooy Optique Vision Plus Sénégal.
Optique Vision Plus Sénégal, lunette partout et pour tous. Ñi nga xamante ni qualité ak social ak garantie, ñoom fi ci ñoom la fekk baax. Gis nga bi ñu génnee ci màggal ak gàmmu gi am solo yi ñu def, waa Optique Vision Plus Sénégal, lunette yu yomb, lunette yu am qualité, social bi dañ ciy dox bu baax a baax a baax a baax. Même ay accessoires lunette, bu sa lunette yàqoo nga dem ñu changer la ko. Am na fa ay médecins yoo xam ne boo ñëwee dañ lay xoolal say bët, jox la lunette yoo xamante ne moom moo aajowoo ci yow. Optique Vision Plus Sénégal mi ngi fii cité Mourtala 2, ginnaaw ci côté hypermarché exclusif bi. Am na tamit Louga, am na Saint-Louis, am na fa ci Touba. Seen numéro 33 la, 821 54 57.
Faaw ngay yor ay lunettes yu baax boo bëggee di manipuler portable boobu nga xam ni moom mooy Mi One.
Mi One, suñ Mi One, suñu Mi One, Mi One bi nga xamante ni suñu gars yi ñoom ñoo fi indi, nu ñu tuddati sax, ñoom Biram Xuma.
Biram Xuma.
Ñoo fi indi Mi One, Mi One Q8 plus, Mi One Hot 2, Mi One S11. Mu nekk téléphone yoo xamante ni non seulement yomb na, mais aussi dañ koy garanti 12 mois. Seen photo leer na, seen caméra leer na, ba pare njëgg yomb na.
Billaay.
Mi One ñu ngi fii ci Grand Yoff, en face église Saint-Paul. Seen numéro 33 827 37 96 wala 77 565 66 77.
Bilaay, ubbi naa man tamit, maa ngi nuyu ñoom Awa Fall ak ñoom Amsatou. Xam nga ni kay faaw dama ci soxla LPM, faaw nga boole ma ak ñoom. Maa ngi IAM.
Non, yaa may boole ñoom.
LPM biir IAM.
Xam man damay sama gars yi dañu dugg école ren.
Booy.
Librairie papeterie Mohamed, waaw.
Ayca.
Dóoruma de.
Ayca, baax na.
Biir laa wax.
Dañ lay wuy si. Dañuy ñëw.
Librairie papeterie Mohamed, borom 400 produits li nga xam ne lépp ci école lañ ko jëmee, di def bureautique, di def informatique, nekk aussi distributeur exclusif bu Cahier Espoir. Am nañ aussi ay cahiers yoo xam ne format arabe la pour arabisants yi, nga mën ci am couleur bu nekk, soxlawul protège, mais itam boo bëggee protège ñoom am nañ ko. Waa LPM, LPM mi ngi Bourguiba, LPM am na Sandaga, LPM am na Kaolack, am na aussi fële ca Colobane. Seen numéro 77 la, 633 21 24 wala 77 922 26 53.
Ayca, bu noppee rek, boo xamul ak bu fekkee amoo xalaas express, ñu songu xalaas gi balaa ma sama gars yi di songu.
Kee de sama waa ji Pape Ousseynou, correspondant L'Obs bi nekk Tamba, moo xëy ne ma dafa am benn village bu nekk bu tudd Touba Sine, mi ngi nekk ci commune bu Méréto, yaakaar naa noonu la de. Gendarme yu Koumpentoum ñu fa jàpp ñett ñoo xam ne dañu doon trafiqué drogue. Léegi ka ca jiitu nag mooy chef de village ba. Waaw, chef de village ba moo xam ne moom moo jiite woon dëkk ba. Jàpp nañ ko fekk moo yeneen ñaari nit yoo xam ne dañ doon taxañ affaire daal di jaay. Waaw, defee nañ leen fële ca parquet.
Chef de village bi nga ni moo jiitu ci.
Ci njaayam drogue ba.
Mooy chef de village.
Laxas gi, waaw.
Da ngaa bëgg sama xel tey suñu chef de quartier bi, mais loolu moom mënoo ko moom.
Jamais laan.
Chef de quartier ban bu Yëmbal wala?
Daa déedéet, wax ma bu fan de, ma ni sunu chef de quartier rek laa wax. Sa yoon nekkul ci bu fan la. Ma ni paas nan dem ci xalaas gi. Chef de village gi moo jiite booy yi jaay yàmba.
Jàpp na.
Ñu jàpp ko yóbbu ko. Nga ni fan la? Ca Koumpentoum.
Waaw, dafay nañ ko Tamba.
Ma ne ko da ngaa bëgg sama xel tey suñu chef de quartier, waaye loolu mënoo ko. Mu may laaj ban chef de quartier la, bu Yëmbal wala bu fan.
Fii la wala fee?
Sa yoon nekku ci xalaasal.
Damaa xam ñaa ñoo xam naa leen.
Kii dafa sàcc ay moto wala benn moto.
Moto, mais Aba, braquage bu doy waar la. Mi ngi xewee tamit sama koñ Maris encore. Bi moom xam naa ne moo commandant Coly moom faaw mu yëngalaat.
Ñu woo ko ci.
Faaw mu yëngalaat. Parce que waa ji dafa gaare motom seen buntu kër, am gardien ak lépp. Groupe jógee fële yor ay moto, maanaam xam nga Aba, groupe de cinq personnes, bu ñëpp yoree moto, ku nekk yëpp trois personnes, loolu du 15 personnes. Moto bu nekk trois personnes. Ñu ñëw song gardien ba, dóor pompe à gaz, dagg moto bi, jël téléphone gardien bi, dugal code bi, dem seen yoon. Mariste fi nga xamante ni ñun daam nu ñu doon taggee ñun ko ñu tàppet yi.
Lii fa xew.
Lii fa xew.
Ki nettali moom kan la?
Mooy borom moto bi.
Nañ déglu.
Déglu.
Aliou Ba.
Aux environs de 6 heures du matin. Bon, nu ma weddee ba pare rek, c'est la sama voisin bi nekk fii sonné sama porte bi, ma ibbi, mu ne ma: "Yow, dafa mel ni sa moto bi ñu ngi koy yóbbu." Ma ne ko: "Ah bon, yóbbu comment?" Mu ne ma bruit boobu may dégg daal dafa mel ni moto bi la. Subitement ci laa nekkoon nañ wàcc, ñu wàcc ma ak moom. Fekk xam nga ñun suñ porte bi dañ koy tëj, gardien bi nekk ci biti. Léegi mu fàtte caabi ji, parce que man ba mu waxee noonu si précipitation bi lañ wàcc ndoor, man jotuma jël sax sama caabi. Léegi moom mu yéegaat jël caabi ñëw ibbi, si lañ génn dégg bruit bi. Bruit bi c'est bruit bu bari sax, ay daam nekk fa, y avait aussi le gardien, y avait aussi deux à trois personnes yu fa nekkoon. Ba ñu génnee immédiatement ibbi bunt bi rek, j'ai aperçu que ne sama moto bi nekkatu fa. Fi ma ko gaare démb, dama ko gaare ci buntu kër gi. Booy bee buntu kër gi rek da ngay yemee ak moto bi. Am na ñaari poto yu fa nekk, si laa ko chaîné woon, defar ko alarme, bâché ko. Gardien bi mu ngi woon ci buntu kër gi. Ba mais d'après les explications du gardien bi daal, gars yi dañu ñëw def groupe environ 10 personnes, parce que ci ay moto lañ nekkoon. Moto bu nekk nee na daana def na ko trois, def na trois personnes. Ba ñëwee immédiatement dañ ko assommé, mu commencé di yuuxu, ñu dóor ko pompe à gaz. Immédiatement moom aussi mu perdre conscience. Ba mu perdre conscience, ñoom ñu ngi yor seeni cisaille, ñi yor jaase, ñi yor ay genre yi gourdin, ces genre de truc. Ñu dagg chaîne bi, dagg alarme bi. Nee na moom aussi si la commencé conscient, ba mu conscient yi mu commencé waat yuuxu. Ñu ne ko noppil, boo yuuxoo nañ lay rey. Mu noppi parce que instant boobu noonu tegoon nañ kii ci baatam bi quoi. Après lañ ko laaj téléphone am, bañ ko laajee téléphone am, moom xol bi laaj mu jox, ñu jël téléphone bi ba pare naan ko dugal sa code, mu ne dugaluma code bi. Gars yi ne ko da ngay dugal code bi. Ci la commencé waat di yuuxu. Ba mu commencé di yuuxu, am ay xale yu jigéen yoo xam ne nii ñoom ñu ngi dëkk en face, dañoo tijji bunt bi rek yem ci gars yi, ñoom aussi ñu gaaw duggaat ci biir, nekk ci biir, ci seen biir kër di yuuxu. Léegi yuuxu yooyu nag moom moo yee ak yuuxu gardien bi moo yee sama voisin bi, mu sëpp xool ci balcon bi, fekk gars yi commencé nañ daw di yéeg autoroute bi, parce que man sama gars dafa jege autoroute bi, yéeg autoroute bi di daw di sànnantee xeer ak gardien bi ak quelques gars yi nga xam ne ni ñoom après ñu ngi doon daw di ñëw. Bu ma amee daal li may digal, man sama moto dem na. Bon, peut-être mën na feeñ, peut-être mën na bañ a feeñ. Li ma ci war a def yëpp nag def naa ko ci. Mais li may digal sama mbokk dawalkati moto yi te ñu yor moto, ñun ñëpp ñoo bokk ni ñuy sécuriser suñu moto, mooy suñu chaîne yi ñuy jël ak kànnaar bi ñuy wax naan c'est en acier. Kànnaar bi moom la gars yi dagg. Yéen sama mbokk dawalkati moto yëpp, xam leen ne kànnaar boobu ñu leen wax c'est en acier te ngeen jënd ko di ko booleeg seen chaîne bi, gars yi trouvé nañ moyen pour dagg ko. Jël leen seen mesure yéen ñëpp, ngeen xoolaat nan ngeen di sécuriser seen moto. Kànnaar bi nekkatul moyen pour sécuriser moto ak chaîne bi. Moto bi T-Max la, T-Max bu noir la, bleu noir, 2008 bi boom la. Bon, immatricule bi mi ngi doon DK 01 83 BD.
Looloo xew foofu, Aba.
Doy na waar de.
Xam nga vendredi maa ngi koy wax. Insécurité dafa commencé à bëri Maristes. Mais le problème qui se pose mooy aussi gars yi dañuy jógee fële ñëw dugg Maristes, def li ñuy def.
Génnaat.
Génnaat.
Bàyyi coow li biir Mariste.
Waaw, te secteur bi muy wax nii mooy entrée Maristes côté autoroute bi. Foofu il faut ñu taxaw fa. Agression yëpp fa lay amee. Guddi nii bu circulation bi xawee saturé, fa la gars yi di génn.
Ci rond point surtout, ak ci rond point bi.
Waaw, mooy boo rombee entrée Maristes bi rek.
Bul wax ay guddi de, 16 heures sax day am foofu.
Moom laa lay wax, man dama ne bu circulation bi xawee xat rek, fa la ñuy génnee. Benn mooy Aba, Policiers il faut ñu bàyyi xel ñaari mbir. Ñi yore moto yi, xam nga dafa am ñoo xam ne yow ni nga bëggee oto, daa am ñoo xam noonu lañu amee amour moto. Dañuy am seen xaalis loo xam ne moto yoo xam moo gën a cher sax oto.
Dëgg la.
Am ñoo xam ne seen moto liggéey lañ ciy def, ñii cak-cak, ñii moom la ñuy xëy di liggéey jee. Am ñoo xam ne uniquement pour agression kese lañ koy doyee. Ñaari moto bu ñu la rombee, benn bi supporté ñaari nit ba pare teg tànk keneen, arrêté ko, vérifier moto bi lan la. Ñaari nit supporté nit ba pare teg tànk beneen moto.
Am keneen kuñ teg tànk.
Arrêté ko. Moto bu la romb yëpp ñetti nit guddi, arrêté ko. Ñetti ponkal ci benn moto guddi.
Yaa ngi alerté de, c'est bien.
Ah déet, bàyyi xel bu baax la ma la wax. Imagine toi 22 heures, 23 heures, moto romb la yëpp ñetti góor.
Dëgg la de.
Ñetti ponkal.
Dëgg la de.
Wala moto romb la ñu teg kenn tànk par yëpp keneen ci ginnaaw.
Te loolu je pense sax surcharge la, parce que scooter du def trois nit.
Surcharge bu metti. Bu metti yooyu nag faaw ñu bàyyi ci xel nag sa waay. Parce que agression yi bari na te ñi koy jàmbat ci côté moto yi, waxuma nag ñi nga xam ne ñoom seen moto moom pour liggéey la, ak ñoo xam ne dañoo am amour moto.
Dëgg la, dëgg la. Leer na de.
Nañ bàyyi xel loolu baax a baax.
Leer na de.
Ñu demaat Jaawara bii tamit.
Jaawara mii lan mooy problème am?
Waaw, bii tamit non, Jaawara benn dëkk la bu nekk fële côté ci Fuuta bi.
Ah, Jaawara.
Waaw. Boo tam daa am lu fa xew. Xam naa ne moo tax faaw ñu wax waxtaan suñu mbokku sàmm yeeg suñu mbokku kii yi, baykat yi, ñu gën di rafetal seen diggante. Parce que aussi li tam bëri na lu muy am, soit sàmm beeg baykat bi jote nañu, baykat ba rey na ko wala sàmm ba rey na ko. Kii dafa nekkoon Dakar dem vacances yi Jaawara di bëgg a bay xaal pour bu école ubbee mu am lu mu jëndee fourniture ak yooyu noonu, fa lañ ko reyee. Benn nag bu dugg ci toolam mu koy dàq, jàppante ak borom nag ba kooku jël na bakkanam. Jàpp nañ ko nag moom ki ko def lii ba defee nañ ko.
Nañ déglu.
Déglu.
Xale bi ñu boom fële ca Jaawara muy Papa Mademba Dieng. Xanaa rek di leen leeralal rek mbir mi nu mu demee. Yàlla def na nag bay na toolam ba nekkoon ca di wottu ay nag dugg fa ci biir tool bi mu leen di dàq. Sàmm bi foofu daal lañ jotee ñoom ñaar ba la ca am am ca mu jam ko paaka fi tolloog kër bi ci ween wi wala ko jamee paaka mu daanu wala Yàlla jële bakkan bi. Ah, Yàlla def na nag jàpp nañu xale bi. Néew bi nag jotaguñ ci, ma nga foofu. Procureur bi nekk Bakel moo nekk congé, donc il faut que ñu dem Tamba. Suba la ñu war a xëy dem Tamba pour lijjanti ci affaire këyit yi pour mën a jot ci corps bi jébal ko boromam. Mbir mi daal noonu la demee. Heureusement que dafa sore ay bokkam, sinon yëfi doon na ëpp parce que mbokk yépp ngi tëb di dal, waaye ñu ngi leen di dalal bu baax a baax a baax, xam ne rek Yàlla moo ñëw ak ay mbiram jaare ko foofu. Donc bu demoon feneen tam bakkan bi dana wadd, neexul nag, waaye loolu la ko Yàlla dogal. Ne moom sax mi ngi doon bay, yoroon na ngànnaay, mais loxoom kese la demee teg affaire mu doon bayee la ko teg ci suuf dem di dàq nag yi pour ñu génn, yorul sax bant. Métti na trop, lii war nañ ci wax quoi. Mu ngi xewee Jaawara, benn dëkk ci nekk ci département bu Bakel.
Dégg nga sama waa ji. Waaw, lii nag xëy na benn kii la, mais fan yii nii rey gi bëri na, agression bi bëri na, dafa dem ba léegi dafa mel dafa bokk suñu quotidien.
Mais loolu rek ngay dégg.
Dafa mel ba dañ koo miis.
Loolu rek ngay dégg, agressé nañ diw, rey nañ diw, am nañ problème, def nañ lii, def nañ lële, loolu rek ngay dégg. Dafa mel ni dafa bokk ci ñun, comme ni nga koy waxee.
Ah, mais li gars yi di wax rek Abba, c'est-à-dire dafa am loo xamante ni daa am lu koy faj. Sawaay peine de mort.
Da nga bëgg mu ñëwaat.
Ku rey nañ la rey.
Ku rey loo, ku rey te tey ko.
Waaw, nañ la rey.
Da nga bëgg mu ñëwaat.
Waaw, ku sàcc nañ dagg sa loxo.
Da nga bëgg mu ñëwaat.
Waaw.
Ku sàcc lan?
Loo sàcc rek na nekk sàcc rek.
Lu waay mën a sàcc.
Loo sàcc nañ dagg sa loxo. Ku njaaloo te tey ko nañ la doo 100 yar.
Ndeysaan. Yaa ngi ci diine de. Li nga def moom génnu diine moom.
Ku am jabar te njaaloo nañ la rey.
Yaa ngi dégg ba tey génnoo ci diine de. Yi moom aw ma ci kàddu gu may sànni. Yàlla moom li ay waxam moom amul ay teggi teg fa leneen nag, ay waxee ay envie ak ay waxee sa li nga xam ni moo la neex. Yàlla moom ay waxam amul leen lu ci nit di teggi di ci wax leneen.
Mais loolu koy faj Aba.
Yaa ni ku rey ñu rey ko.
Ku rey te tey ko nañ la rey.
Ku sàcc.
Nañ dagg sa loxo.
Ak loo mën a sàcc.
Ak loo mën a sàcc.
Ak koo mën a doon.
Ak koo mën a doon.
Ku njaalo.
Bu dee amoo jabar nañ la doo 100 yar.
Boo amee jabar.
Nañ la rey.
Eewa. Yàlla na ñëpp am jàmm. Léegi ndey fi ñu toll nii gis nga Aliou Ba.
Man ba ma commencé maanu laa am jàmm. Man bi ma nee waat naa ne maanu naa, man ci laa am jàmm. Reyante geek ay dagg loxo geek ay yii nii, man loo bëgg ma wax ci carte xaalis bi xew ci réew mi.
Bi saa ne pa bi Oustaz Modou Fall ne Pape Cheikh Diallo, ku dem ñaara ji boo sangoo suuf day jooy.
Suuf la kenn mënatu ndax fi mu toll nii suuf bu dee ku njaaloo sangu suuf jooy, suuf kenn mënatu ko ndax. Oustaz Modou Fall ak Pape Cheikh boobu duo.
Non.
Lu leen neex la ñuy toog di wax, lu leen neex. Mais c'est bien parce que Pape na muy laajee mooy le Sénégalais lambda bi xamul dara. Oustaz Modou Fall toog en tant que oustaz bi nga xam ni mooy oustaz moderne boo xam ni li Yàlla wax lay wax, mais mu neex a jàng lool loolu. C'est extraordinaire ça, c'est extraordinaire.
Xanaa xaw débat warul technique.
Déedéet.
Débat da ngay wàcc ba tolloo ñi ngay wax.
Parce que mooy tax mu laal ñëpp, moo tax mu dem ci touche yëpp.
Ma ngoog nag.
Si c'est technique, dafay laal ñi am technique.
Ah.
Mais bu wàccee ba fépp day laal ñëpp. Carte xaalis bi lan la?
Saay booy bii.
Waa duggoo ci booy yi ànd ak naar bi.
Ah, xam nga ne ñoom la waay.
Ak génnal ci booy yi nag, bàyyi booy yi, booy samay xarit lañ de.
Aba booy bi nee na.
Naar bi dafa am ñaari naar.
Ah, moom daal bu préciser wul. Moom
Naar bi bu yëf yi neexee ba neex, naar bi da nga koy woowee alwalit. Yaasin, bu mettee ba metti, boo déggee ñu ne Saddam Hussein rek, xamal ni metti na. Et bu neexee moom la ñuy booy di woowee alwalit, naan alwalit du nit.
Presse.
Waaye bu mettee dañ naan la non Saddam Hussein, ay Saddam mi day axaatu na. Nga ne lan lañ def?
Booy bi li mu soxla benn mooy nee na ku ko taxaw psychologiquement benn, ak ku ko dimbali ci ay ñaan mu bàyyi carte xaalis, ndax mi ngi yàq àddunaam. Booy bi 2017 ba tey mi ngi carte xaalis. Fi mu nekk nii jàngam mi ngi yàqu, waxatuma la jàngam, mais diggante ak ay waajuram gàcce dal na ko ci. Xaalis bu ñu ko jox booy bi yem yóbbu ko ci naar bi. Te nee na bizarrement 2017 ba tey musul lekkal naar bi 40 000.
Moom.
Waaw, xam naa nag est-ce que ay ñaan mën na faj lii loolay wax ji.
2017 ba tey nee na encaissé wul ci naar bi 40.
Musul lekkal naar bi 40 000.
Kon moom ci Saddam Hussein lay yem, laalagul alwalit. Nan déglu.
Déglu.
Sama premier problème mooy jeu carte. Je l'ai commencé en 2017. Pour man ay affaire de passage la nii rek, affaire de xale day jàll. Après je vais passer à autre chose. Mu commencé di ci nekk, di ci nekk, di verser naar bi, di ko verser, di ko verser comme pas possible. Ku ma ci dugaloon ko xamante ne ñoo doon ànd chaque jour, du ma ko accuser parce que damay jàpp ne man ma xool gis ko ne neex na ma lu muy def, ma dugg ci, ma dem ci, di ci dem, di ko jouer ba nii ba tey jii nii awma benn solution pour bàyyi ko. Saa yu ma demee toog benn 2 mois, 3 mois, ça m'excite de nouveau. Deux tickets du la yàqal dara, mais le problème est que dafa dépassé carrément limite. Léegi buñ ma joxee sax sama paiement, foog ma dem carte ko. C'est ce qui m'est arrivé mois de juin, juillet. Maa ngi 2 mois yi ma xamante ne fayaguma sama école. Maa ngi nii année bi passée, non seulement raté naa deux examens que je devais faire. Pourquoi? Parce que l'école refuse de me donner sama convocation. Pourquoi? Parce que j'ai pas payé. Parce que mënuñu laa jox paiement, ma war a dem fay, ma dem di ko defee n'importe quoi. 2018 dama war a def informatique. Moment yi may def, yi ma war a jot sama diplôme, je devais payer pour jot sama diplôme. Ba nii nii jotuma diplôme bi. Pourquoi? Parce que dama ko carte. Man carte gi, le problème est que saa yi ma yoree xaalis, te lu ci gën a grave mooy xaalisu jàmbur. Man loolu ma ci gën a sonal, xaalisu jàmbur rek rek rek. Xaalisu jàmbur fu ma ko gisee, sama papa jox ma wala sama yaay, dama koy carte. Sama diplôme informatique mooy fii, jëluma ko. Raté deux examens yi ma da war a def école, raté naa ko. Année bii nii maa ngi 2 mois yi ma war a fay. Et la dernière fois bi may mujjee école, ils m'ont dit que ne doo jot sa bulletin. Maa ngi nii no bulletin premier semestre ni deuxième semestre, amul benn lu ma ci laal. Carte gi d'abord muy sama problème bu njëkk bu ma ci doon wax fii ba suba, mun naa cee wax 3 heures de temps te duñ pare. Que 2017 ak léegi ou 2022 bi kese, ñaata laa ci lekk sama xaalisu yaay? Te bu ma ñëwee dama koy naan yaay, xaalis bi réer na. Mais loolu gàcce la en fait. Man xaalisu ndékki sax bu ma ko yoree dama koy dajale, ma ne xaaral ma dem jouer. Te lu ci gën a ko dans tout ça, 2017 ba fii mosuma jàpp lu mat 40 000 francs. Vous imaginez ça? C'est logique. Naqarum xol bu doon naqarum xol kese la wala gàcce da doon rey, man dee naa ci bu yàgg, parce que chaque jour may rusloo samay parents. Sama yaay dafa dem ba xam que ne léegi amatul fitu jox ma xaalis ne kay lim jëndali ma li. Bu demee ba say parents wóolatuñ la, yow xajoo fenn. Daaw moon utiliser sama compte, beneen compte laa dem utiliser, sama compte soi-disant changer tur daal. Dama bëgg sérieusement passer à autre chose. Mënu ma doon taaw suñu kër di lekk sama xaalis yaay de jour au jour, di verser naar bi te du ma ci lekk dara, te du ma ci gagné dara. Ma doon pas victime sax carrément, mais ma doon ci benn point bi xamante ne ma koy jox lu xamante ne de un moom ma ko, de deux pour ma ko lekkoon sax mu dugg ci man moo doon ëpp solo, mais ma koy verser ci lu xamante ne du ma ci gagné dara. Au retour je me demande Qu'est-ce que je veux à vrai dire? Au retour, man mii xaw ma lan laa bëgg. Léegi man lan laa bëgg en fait? En fait man lan laa bëgg? Mais nara nan la nar a continuer bëgg ku ma jàppale mentalement, je ne suis pas là présent. Physiquement moom xaw ma lan ma son problème.
Man sama problème mooy est-ce que carte xaalis mën nañu ñaanal ba nga bàyyi ko? Man loolu mooy sama problème.
Astafurlah, ki dafa nekk ci ay problème passe. Man ngay laaj ndax carte xaalis mën nañ ci ñaan li mu bàyyi ko, man ngay laaj loolu?
Da ngay carte yow.
Ah non, mais passe sama vie privée la, loolu sa yoon nekku ci. Mais ma ni ndax mën ngay laaj, ma ne la ndax carte mën nañ ko bàyyee, mënuñu ko, ndax mën nañ ko ñaanal nit quand même.
Man de
En tout cas boo bëggee bàyyi, il faut nga am volonté, nga ni lii bëgguma ko, arrangé wu ma nii. Mais am na ñoo xam ne quand même ñu ngi ci.
Man de maa gis koo xamante ne saa su ma la waxoon turam fii ngeen déedéet. Su ma ko fekkee bureau saa yi, moom day carte rek.
Man de Man de passe, Yàlla dafa def ni man damaa maanu.
Fii la ne si ñun, fii la nekk.
Xam nga nit boo nekkee ci loo xam dafa dënk, mënoo jéem a jubbanti kenn. Te man damaa nekkul ci loo xam ne rek war naa mën a teg kii kenn di ko yedd. Ah, man maa ngi ci yëpp man.
Ah, da ngay kii.
Lonase.bet.
Yaa ngi.
Yow wér nga, match yeeg, course hippique yeeg, handball, baseball, lépp loo am maa ngi ci. Yow paas, bàyyi ma.
Course xaj yi nag.
Léegi paas, man daal maa ngi sama vie. Keneen ku yor sa vie, gérer ko.
Mos naa toog fii rek benn am na benn waaye mosoon kañe parce que fii ay lu mat 1 milliard.
Gis naa ay paa yuy romb booy mu toog, booy yóbbaale ma, bàyyi fa sax 2000.
Waa ji gañoon 900 millions yi fii Colobane, yëgoon nga ko?
Non.
Dañu bañoon ko fay.
900 millions.
Juróom na fi coow de. Gars yi ñu ne machine bee juum.
La
Presque 1 milliard. Police fu mujjee ñëw. Booy dañoo songu foofu de.
Mais après?
Ah, fay ñu ko dara.
Ilaha.
Jàppal 900 millions.
Wuu, man de saa yi.
Man nag de man zi yi man du ma seen football. Xaw ma ci dara. Man moo tax man mënu ma cee dugg.
Paas bu ko kii bul ñam de, neex na de.
77 150 17 17.
Surtout paas booy joué di nga xam ne ci alwarit ngay yem, booy bu dee da ngay dal ci alwarit day neex de. Ñi dal ci sërëb Ousseynou kay ngay dégg ñu naan ñaanal ma alwarit. Yàlla na Yàlla defal ñëpp jàmm.